أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ndokkeel ñëpp nag ci xew-xew bi ñu ne, di fàttaliku nitu Yàlla Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy ibnu Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu. Di nuyu Al Khalifa Serigne Babacar Sy Mansour ak ay rakkam, Cheikh Al Hadji Mouhamadou, Cheikh Al Hadji Malick Sy Maodo, Serigne Babacar Sy Abdou suñu sëriñ, ak Cheikh Al Hadji Mouhamadou Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Al Hadji Malick. Sëñ Babacar Sy, buñ koy fàttaliku, Yàlla wax na ci Alquran yonent bi alayhi salaatu wassalaam: wa kullan naqussu alayka min anbaai rusul ma nusabbitu bihi fuaadak. Dinañ la tuddal yeneen yonent yi, même su fekkee yaa leen gën, ngir nga mën a roy ci ñoom. Kon li ñu mën a jàng ci mag ñi nga xam ne ñu ngi leen di fàttaliku, du rek Sëñ Babacar mooy borom bonekaare bi, du ko jëngal, du ko wengal, borom sàkkare Yàlla bi. Loolu maanaam personnage yu nit ki la. Li ci am solo mooy ñu roy shaxsiyam, roy ay jikkoom, jikko yu mu fi bàyyi. Te buñ ci duggee ci biir waxtaan bi, di ngeen gis ni Cheikh Al Khalifa bokk na ci xalifa suñu borom ci kaw suuf, xalifa yonent Yàlla Muhammad, xalifa Cheikh Ahmad Tijani, la shakk di nekkoon tam xalifa baayam Cheikh Al Hadji Malick. Mooy xaamilu liwaa tariqati tijaniya. Su fekkoon tariqa bi am na drapeau, ki ko yenu, ki yoroon drapeau bi mooy Sëriñ Babacar Sy. Cheikh Al Hadji Malick lu ci bare bari waxoon na ni moom bindam yëpp mi ngi ko jooyal ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Segam wax na Seydina Cheikh liggéey na ci tariqa bi lu ama am solo, waaye nag ki nga xam ni moo concrétiser liggéey boobu ci wàllu tariqa Cheikh na Tidiane mooy Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Moo tax mooy waxam yi ngeen daan dégg: su ma doonoon kañ sax du ma tey doon xalifa Cheikh na Tidiane. Alaaji Abdu woy ko: yaa warisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay Cheikh al machaayixi fi l islaami duna faxar. Mu nekk xaamilu liwaai tariqati tijaniya fi asrihi, nekkoon tam ki nga xam ne moo doon maanaam al majmaa bayna baxriyi shariati wal xaqiqati. Bu fekkoon sharia ak xaqiqa am na bël, ki nga xam ne moo dox ci diggante bi, nga xam ne moo dajale woon xaqiqa ak sharia, kooku mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Mi ngi judd 1885, génn àdduna 1957 ca Tiwaawan. Ndar la juddoo, wax na ko: wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha lada ri andari ila axiri. Ak yamu wax tam: wa xaysuma laqitu yaqulu shahidan mais eh bien lada widaahim maarufun noonu wa wiwi ila axiri. Won ni Ndar la juddoo. Serigne Cheikh moom la wax ci xasidaam bi doomam: alamma ala xayril jazirati innaha ra'at qablu qutbal yawmi fi mahdihi tifla. Fa tabarakallahu, di nettali ngénte Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar ni ee yéen Ndar, il bi Ndar tey de yéenay gën di il, ndax yéen a teeru ki nga xam ni mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, ndax nga xam ne mooy xutbu zamaanu jamonoom. Mi ngi donnu xilaafa baayam ba baayam génnee àdduna en 1922. Waaye sax booy xool, bu fekkee jàng nga li ñu tuddee alfayaat, sëñ Abdullah Amin nee na booy xool Cheikh Al Khalifa daanaka toog na ci wilaaya, maanaam ci xilaafa baayam, lu du jiitu sax juróom-ñaari at lu jiitu Cheikh Al Hadji Malick di génn àdduna, ci ay misaal yu bari bari ci ay mag ñoo xam ni xamoon nañ loolu ci moom Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy. Waaye ba mu koy donn nag, fekk na mu am benn shaxsiya qawiya. Moom Serigne Babacar Sy ku amoon personnalité la, ku amoon fulla. Bàyyam ba mu génnee àdduna, mag ñi taxaw: kan mooy doonu sa baay, ku koy jullee? Dafa ni seen bàyyi dem wala sama bàyyi dem. Fa tabarakallahu, ak ya ca aju yëpp, góor woor Maam Mor Xujja Si di ko jullee ko, ndax maanaam Amadou Si bi la jur ak maam Ousmane bi jur Cheikh El Hadj Malick bokk ak bokk ndey ak baay ak yeneen, te moo ko jàngal alquran Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy, moom maam Mor Xujja Si radiyallahu taala anhu. Sëñ Babacar Sy nekkoon borom xam-xam. Sëñ Babacar dafa amoon xam-xam. Booy xool ay mbindam sax, booy xool luga yi ci istimaal, luga yu diis la, nga xam ne mooy maanaam cosaanu arab yi dëgg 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 dëgg. Ndax ñu bari dañ daan wax doomu sëñ Cheikh El Hadj Malick mi ngi Ndar, mi ngi sañse, fa tabarakallahu. Waaye ba mu toogee ci xilaafa bi, wax wax ak xam-xam, ba mu bindee doy na rek: maa jur Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, maa jur Serigne Mansour Borom Daari, maa jur Serigne Abdul Amin, maa jur Cheikh Serigne Mahamadou Moustapha.
Ak ay doomam yu tedd yi, ñoom sëñ Pape Malick Sy ak sëriñ Sidi Ahmed ak sëñ Habib bi teel a dem, am na doomam bu tudd Habib ak yooyu ñu bañ ci dugg, waaye daal doomam ya nga xam ni moom ñoom la fi bàyyi, ku leen xool ak ñi mu yar jàngal leen, moom Cheikh Al Khalifa boroom xam-xam lu aalim la woon, waaye ragal Yàlla gi moo ko ëppoon. Moom sëriñ Babacar Sy ku ragaloon Yàlla. Xayda xayaati yi dund na, musul gis, musul teg bët jigéen bu dul soxnaam. Am na benn daayira, xëy na am na ñun daayiratul kiram la wala, waaye daal li am solo mooy daayira joo xam ni ay jigéen ñi ngi ci ñëw ci Cheikh Al Khalifa ñaan ko, ñaan góor gi Atumaan Njaay, ni ko chaque fois sëñ Babacar bu ñuy recevoir dafa am rideau bu muy doxal suñu diggante ak moom, te suñu yeneen naataango yi ñoom dañuy gis seen sëriñ toog a njog ñoom. Ñu ñaan ko ren daal rideau bi muy doxal suñu diggante ak ñun, nga xam ne day wax góor gi Atumaan Njaay muy jottali, ñaanal ñaanal lañu sëriñ Babacar Sy mu may ñu ren ñu mën ko gis. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu sëgg ndeysaan du yàgg ni ah nee leen sama sharia de moom ma mayut ma gis leen. Lenn daal mën na am, mën naa dindi rideau bi génn ñu gis ma fii, mais yowmal xiyam duñ ma gis, waaw ëllëg duñ ma gis. Su leen neexee it ñu bañ ma gis fii ëllëg, ku ma gisul ñu gis ma, ku ma gis ñu gis ma. Kon ku ragaloon Yàlla la moom Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu wa arda. Loolu misaal la buy wane ni nit ku ragal Yàlla, nit ku sàmm woon la. Da daan jëfe xam-xamam dëppale ko sharia, al sharia al muhammadiya wa tariqa al ahmadiya. Cheikhun la, murabbin la, aarif billah la, muttaliu ala xaqiqati tariqati wal asrar al ilahiya, muusulin lil abdi ila al xadrati al ilahiya. Sëñ Babacar da nga daan ñëw ci moom mu jokkale la, yóbbu la ci Yàlla. Moo tax boo daan am soxla, du bind, du maas, du ñaan. Léeg-léeg sax di nga def nii mu ne nii nopp ni la incha Allah, bu déggee rek nga dégg na maanaam bu déggee sa soxla, boo demee sa aajo faju. Ndax nit dina tollu maqaam ci Yàlla, bu déggee Yàlla dafay dégg directement. Wax na ni moom sëñ Babacar ni inna walidi, maanaam Cheikh El Hadj Malick, kaana yushrifu bi nafsihi ala idarati al madrasa wa taysiri shu'uniha, fa kaana yuallimu alquran alkarim wa uluma alshariati wa fununa allugati alarabiyati wa adabiha, wa ana sa amalu ala tawfiqi bayna tatwiri almadrasa wa tariqa bayna al asr alxadis. Dafa wax ni sama baay Cheikh El Hadj Malick moom ñëw na, samp na école, samp na université, muy université maanaam Tiwaawan, di fa jàngale alquran, di fa jàngale sharia, di fa jàngale fànnu lugal arabiya ak wàllu littérature. Man nag sama yitte mooy la ma Yàlla may, man Cheikh Al Khalifa sëñ Babacar dama koy nëbb. Xam nga sëñ Babacar durant bi muy toog ci xilaa waneewul sax cër yi ko Yàlla defal, déedéet, dafa ñëw rek perpétuer liggéeyu Cheikh El Hadj Malick. Moo tax bokk na ci ba ko Cheikh El Hadj Malick yooyu ni ko mag ñi kat la ma yoroon yi yow lañ ci doylu, tekkiwul maa la jur moo tax ñu jox la ko, waaye mag ñee la fal ca xadara ba. Ñetti condition la leen tëralal, benn bi bokk na ci bu ma kenn xam ba ëllëg yawmal xiyaam. Waaw, radiyallahu taala anhu wa arda. Moo tax am na benn mag ndeysaan ba sëñ Babacar Sy génnee àdduna, ndeysaan mu ñëw, mag ñi xalaat, parce que boobu Alaaji Maalik ay ponkal la fi bàyyi. Boobu moom atam matagul woon 40 at, mi ngi amoon 37 ans wala 38 ans, ndax bu juddee 1845, Cheikh El Hadj Malick génn àdduna 1922, kon boobu 37 ans la am jàpp 38 ans ci zahir. Waaye ñoom aux Zambiens la valeur n'attend point le nombre des années. Alifa nuska wal ibadata wal xalwatu tiflan wa hakaza nujabaau. Mag ñi fa tabarakallahu am kuñ ni moom la ñuy jiital, waaye ba mu jiitee julli daanaka xamul sax nu muy fu muy jaar pour jàng fatiha. Ci de sëlmal ni gars yi lii ngeen ma jox dafa am ko ko moom, ka ko moom mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Bokk na ci mag ñi njëkk a jaayanteeg Cheikh al Khalifa Serigne Babacar radiyallahu anhu. Moo tax mu daan wax ni ñett yi ku leen dut baaram ma dut la baaram: diine ji, tariqa bi ak kër Cheikh Al Hadj Malick. Ndax yitteem yépp mooy la fi maam El Hadj Malick bàyyi fi ay njabootam, sëñ Babacar mën ko perpétuer, te loolu ci la nekk ba ni mu wuyjee boromam radiyallahu taala anhu. Wa kaana mashhuran bi quwwati shaxsiya. Sëriñ Babacar ku amoon personnalité la radiyallahu taala anhu. Wa jawdati ra'yi, ku amoon xalaat la, ku amoon stratégie la, Yàlla may ko mu am gis-gisam sori radiyallahu taala anhu. Yàlla mayoon na ko tam ku munoon takk la, ku amoon xel la, ku munoon mokkal la. Mamour Khoudia Sy mi ko jàngal alquran seede na loolu ci moom. Wa rajaxatal fikri, maanaam Yàlla subhanahu wa taala da ko mayoon mémoire. Gis nga boo daan ñëw ànd ak sa xarit 5 at Boo fa gëjee, boo ñëwee, maanaam présenté ko sa xarit, wax ko sa tur wara sa sant, sëñ Babacar bu la nuyoo dina leen ana diw. Waaw, Yàllaa ko mayoon loolu, radiyallahu taala anhu. Naka noonu it ku amoon fasaaxatal kalaam la. Gis nga vidéo bi mujjee julli korité wala tabaski, Yàllaa ko mayoon. Nekkoon koo xam ne tan borom xar kanam gu tàlli la, moom Cheikh Al Khalifa Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Nekkoon xakim, nekkoon xalim, daan war na meram, waaye nag ku amoon fulla la, nekkoon borom principe, ku kawe woon yitte la, moom Cheikh Al Khalifa Sëriñ Babacar Sy. Ndax du ba ko Cheikh El Hadj Malick woowee ni ko: "Ah, foog nga sori ma tuuti," ndax boobu fees na ci leer, fees na dell ci leer, te moo war doon Cheikh El Hadj Malick. Ni ko: "Ndax ma dem Kawlax?" Mu ni ko: "Daf ma sori. Ma dem Louga, maga ngi fa, bu ma ngeen laale. Ma dem Dakar, dafa lëndëma ni sama liggéey noppeegul. Ma dem Thiès, daf ma jege ba mu ëpp. Ma dem Tëngéej." Mi ni ko: "Baax na." Def na fa xëlwaam, am na ñu ne ay at, mat na 3 at, maanaam daal mat na 1000 fan ak lu teg, nekk fa ci ay xalawaat rabbaniya ak ay riyadat ilahiya, di sikkar la muy sikkar ba Cheikh na Tidiane, rido bi doxoon ak digganteem ak sëriñam Cheikh Ahmed Tidiane ni kaccat. Ci la taalif talaat lana shamsul huda kushifa duja liman ihtada. Ci la teen ak loxom xusli yada, xusli yada, xusli yada. Moo tax Alaaji Abdu ni kat su may tagg sëñ Babacar, dama koy tagg ci maqaamay cheikhul kaamil. Mooy maanaam chérif, maanaam cheikhul kaamil mooy koo xam ni sëriñu tarbiya nga, sëriñu tarqiya nga, waaye cheikhu taalim nga. Moo tax mu ni fa minal buxuuri ixtartu baxral kaamili. Lu tax? Li kamalihi fi matqi cheikhin kaamili. Alaaji Abdu ni su may jël baxru yi ñuy mën a tëgg shi'ru, baxrul kaamil laay jël, ndax sëriñ Babacar sëriñ la boo xam ne kaamil la ci fànn yépp. Cheikhun tabaxara min buxuri mawaahibin ladanuyatin wa maarifin wa fadaili. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, Yàllaa ko mayoon nag ba ci xattaa ñi fi nekkoon nekk ay colon, maanaam nekk fi nekk ay tubaab, dañu amoon benn waqaar ak respect ci Cheikh al Khalifa Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Moo tax macha Allah, yal nañu Yàlla taas ci barkeem, yal nañu Yàlla may ñu yàgg di fàttaliku ay bésam, di fàttaliku may yi nga xam ni moom la ko may ma borom bi subhaanahu wa taala sédd, nga xam ni bu dul woon doomu Cheikh El Hadj Malick Sy, bari na lu Cheikh El Hadj Malick liggéey ci moom, mu am cofeel ci baayam, bëgg ko, sopp ko, gëmul ku dul baayam radiyallahu taala anhu. Mooy ki ñu njëkk a woowee xalifa, ndax buñ daan bind lettre, boo ko sànnee fii, xulafaa yi fi nekkoon yëpp kenn sañul laal lettre bi. Cheikhul Xaaj sëñ Babacar huwa awalu man kaana yudaa al xalifa al aam fi hadihi al watan min jamii turuq as-suufiya. Waaw, loolu moom laa shakka fiihi. Moo tax yàlla nañu Yàlla fayal sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Dégg naa ci fi may daanale Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, wala sax sëñ Abdul Amin moo ko nettali, nekk amirul usra at tijaniya, yal na Yàlla yokku leeram. Mu ni Cheikh El Hadj Malick ba mu bindee diwaanam, ba mu ko móolee ca Tunisie, nee na dafa woo sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu nag ni ko: "Dinaa àggali ñaari téere, mooy Ifhamul Munkil Jaani ak Kifayatul Raxibin. Bu ma ci noppee nag, ma bàyyi laat sa àdduna, dem bàyyi la, waaye demal àggali zawiya bi nga xam ni sa muumel la, te mooy zawiya bi nekk Ndar." Macha Allah, fa tabarakallahu, ci la ko àggali. Maam Cheikh El Hadj Malick dem nag, mu toog téye la fi bàyyam bàyyi woon ay ati ati at. Kon nag bu ñuy roy ci moom, nañu roy ci moom xam-xamam, ragal Yàllaam, jubam, bañ di wolof day yéem te du jéem. Mag ñu mel nii, booy waxtaan ci ñoom, lu waxtaanee kéemaan xaroon na weer wi, defal lii, déedéet. Walaysa nafun ala xubbin bila amalin fa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi. Kon loolu moo ci am solo, fa tabarakallahu. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Ñu koy fàttaliku, 1957 la génnoon àdduna, 25 mars. Te yëpp dem ci moom, di nitu Yàlla, di nitu Yàlla bu mën boppam, di nitu Yàlla yoo xam ni la Alaaji Abdu wax na mu daan fajee aajo yi ba muy dund, noonu la koy fajee ba mu génnee àdduna. Alaaji Abdu wax na ko: "Ayaa sayyidi ya abal mansuuri, jitukumu azurakum artaji xufraana zallaati." Dem ba ci biir ni: Baada ziyarati sal ma chita tu'ta, ndax wax na ko ci biir ma zaarakum ahadun, yow sëñ Babacar, yashku xawaijahu illa wa naala munaahu duuna ribaati. Ku am soxla dem ci rawdu sëñ Babacar, tàllal loxo ñaan Yàlla ci barke Cheikh al Khalifa, Yàlla dafay faj sa aajo. Alaaji Abdu moo ko wax. Jërë ngeen jëf, ñi ngi ndokkeel mboolem soppee Cheikh al Khalifa sëñ Babacar Sy ak njaboot Cheikh El Hadji Malick ak aalamul islami yëpp. Ñaanal chaîne yi, yàlla na ko Yàlla barkeel, ndokkeel leen seen mbokk Imam Jabel Kouaté. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.